Pour 17 millions de Sénégalais ak li nga xam ne moom la ñu amoon ni sacralité poste président de la République, am profil yoo xam ne boo leen xoolee xam ne amuñu dayoo jiite chef de quartier, waxuma la ak ñu ne dañuy jiite njiitu réew. Loolu jar nañu taxaw ci, ndax dafa am ñu nekk seen ginnaaw pare na yooyu liste ba tax ñoom ñu am fitu ne dañuy dem nekk candidat. Kenn xamul, mais en tout cas la liste quand même, elle est très longue et loin d'être exhaustive, parce que fii ba décembre am na ñu xam ne mën nañu dem am sañ-sañ dem jëli seen i ay liste parrainage. Beneen bi moom mooy également candidat boo xam ne dañu koy tere pour mu bokk ci élection présidentielle. Tey dayo bi mu am ci li nga xamante ne moom mooy ci politique bu Sénégal, muy Ousmane Sonko, li ñu fi gis jàng ko ci li nga xamante ne moom moo fi am, si on interroge l'histoire ci Karim Wade ak Khalifa Sall, mooy ñoom bàyyi nañu leen ñu jël seen liste de parrainage ca fa nga xam ne mooy Direction générale des élections. Et pourtant Thiendella ak Casimir defoon nañu conférence de presse à l'époque pour dire que ne ñoom dañ leen a dindi ci li nga xam ne moom mooy liste électorale yi, mais terewul dañ leen a jox seen ay fiche de parrainage, ñu dem wuti parrainage ba dem ci ki nga xamante ne le dernier mot lui revient, muy le Conseil constitutionnel. Moom moo wax ne mënuñu nekk candidat. Pourquoi ñu bañal ko Ousmane Sonko? Pourquoi mënuñu bàyyi mu jël liste de parrainage am, ñu dem wuti parrainage ba ki nga xam ne moom moo war a addu ci kan mooy nekk candidat ak ku dul nekk candidat, mu bañal la ko? Prenons l'exemple du président la Macky Sall. Su fekkoon ne tey daf ne dafay dem nekk candidat, est-ce que Conseil constitutionnel moom moo ko koy tere wala Direction générale des élections? Je suis sûr que bu ko waxoon, Direction générale des élections dina ko jox fiche de parrainage. Xanaa kay dañuy dem ba ca Conseil constitutionnel mu nangul ko ko wala mu bañal la ko. Ne serait-ce que comparaison boobu, waroon nañu bàyyi Ousmane Sonko mu dem jëli liste de parrainage am. Su paree, bu ñu demee ba Conseil constitutionnel mi nga xam ne mooy décider, ñu xool ba xam moom lan lay décider, parce que loolu la ñu dundoon en 2019 ak le cas de Karim Wade et de Khalifa Sall.
Mi ngoog Fatou Abdou, ñu wax ci leneen bi la yoon nag ci ñi fi nekkoon élève ca école Colobane 1 nekk ca Rufisque Est. Ñoom nag dañoo def jéego yu am solo di initiative itam bu nu war a mën a rafetlu. Bokk na ci dimbali bu baax a baax yenn seen ay rakk yi bindu ci boobu leeg l'école ngir fas yéene fa jàngi, jàppale leen ci lu jëm ci ay fourniture ak itam fourniture scolaire justement, ak itam lu jëm ci lii taaral ak nettoyer seen l'école ba. Ancien élève école Colobane 1 yooyu leen ne ci Rufisque pa noppi wuñu, wax nañu ne daañu itam tàbbi ci liggéeyub benn toiture wa nga xam ne yàqu na ca l'école boobule. Mu doon ak initiative bu ñëpp rafetlu ci teewaay ak Cheikh Ahmed Tidiane Seck.
Jàngale bi jafe naa wéral ci yenn ci ay l'école. Ubbi tey jàng tey ba nii di sooxe nag ndax melokaan ak yenn ci daara yi. Lu ñu mel lañu nemmeekoo ca école Colobane 1.
Effectivement, ubbi tey jàng tey am na, mais pas à 100%. Comme ni ñu ko waxee rek, école yi, classe yi dañ leen war a préparer pour avant le 5 ñu mun a dugal xale yi. Mais le 5 boobu, ouverture officielle pour les élèves, xale yi mënuñu du classe parce que classe yi dañoo, il faut les désinfecter, nettoyer leen. Mais tey mooy tey, au moment où je parle aujourd'hui, à 8 heures, on a pu maîtriser les enfants et ils sont tous, ñëpp ñu ngi ci classe.
Ci boobile daara, toiture benn classe ba sax dafa daal di naaw ci nawet bi.
Tey moom am naa lu ma naqari, je lance un cri de cœur, ndax classe bi ni mu mel nii, xam nga daaw élèves yi jàng nañ fi ba année scolaire bi jeex, mais ci vacances yi, ci taw, ci nawet bi si la daanoo nii. Di sàkku ndimbal laay def, sàkku ndimbal.
Dajaloog ci benn kuréel gu ñu duppe groupe de retrouvailles de l'école Colobane, ancien élèves yi ñëw indi sax seen ak ndimbal nañu ko daan sàlloo di defee.
Léegi rek ñi ñuy sollicité ne tableau yi, incha Allahu taala, bu ñu fi jógee si tableau yi la ñu jëm, dugg ci classe yi, xool daal lu ñu fi mën a defar suñu fu suñu doole yem.
Colobane 1 bokk ci daara yi gën a yàgg fii ci Tëngéej, yu bëri ci ay kàngam ci réew mi ak ci Tëngéej fa la ñu jàngee.
Mi ngoog Léopold Taba bi la initiative ma des na ci taxaw, ndax saa su ne dañuy sàkku collectivité territoriale ba ci état ñu jàppale ndaw ñi, surtout élèves yi nga xam ne seen i waajur jotul seen loxo jotul seen ginnaaw, ñu jàppandal leen ci wàllu ay fournitures scolaires. Waaye bu ñu gisee ay anciens élèves tukkee ci ay l'école ya ñu nekkoon ñëwaat fa ngir def xeetu initiative yi ñu mel, est-ce que ñeneen ñi bu ñu ko copier ci yeneen i gox, mbir yi du doon ab solidarité bu nga xam ne ku ci nekk mën na cee gis sa bopp?
Pourquoi pas, loolu moo war a am, parce que soo jàngee ci benn école ba Yàlla may la yenn taxawaay yi ak yenn xam-xam yi, ça veut dire ne que école boobu foofu nga meññi. Fi nga meññ nag, nga xam ne ni yenn saa yi ñi fa jàng ñëpp, comme niñ ko waxee rek, dellu si waat ñëw di jàppale gone yi, parce que gone yi tamit foog ñu leen di jàppale, parce que dañuy nekk dans un milieu boo xam ne ni bu propice, parce que milieu bi Da ngay xool nu ñax yi mel ak ñii di ardoise yi ak yenn kii, yenn chaise yi ak yooyu, tout ça. Donc ça veut dire ne que pëcc xoo lay doon. Mais la plupart du temps, il faudrait que population bi moom ci boppam, moom tamit mu jël aspect boobu ne ñun donte suñuy doom yi ñooy jàng ci école bi, lu ñu mën a am rek nañ ko teg def ci li ci luñ ci mën. Bu ñu taxaw di naan à chaque fois que de besoin état bi, état bi, état bi, bu yàggee nag dinañu dem ba nga xam ne dañuy fëndax. Il faudrait que nit ñi di comprendre ne que les écoles, du état bi sax moo ko moom, mais c'est la population, parce que ku ci jóg du ngay jël sa doom yóbbu. Donc il faudrait que déjà ñu commencer comprendre ne que les écoles appartiennent à la population. Il faut que population bi di tamit di indi tamit di jéem a jàppale gone yi.
Très bien, Fatou Abdou, mu doon initiative bu am solo. Lu jëm ci bi nga xam ne mooy école Colobane 1 nekk ci Rufisque Ouest, ay anciens élèves ñëw fas yéene jàppale seen rak en termes de fourniture scolaire ak surtout bala leen l'école baak fas yéene defar yenn ci ay toiture. Ku ci nekk xam na ne am na ñu mu waroon, waaye initiative bu nu war wala lu ñu def ban jàngal lañ
Je pense que lu am solo la, parce que anciens élèves yooyu, c'est sûr que am na ci ñoo xam ne am nañu doole bi, am ci ñoo xamante ne xëy na amuñu doole bi ci li nga xam ne mooy wàllu moyen, mais l'essentiel mooy être présent, te def nañu ko ci seen ay kanamu rakk parce que jaar nañu fi. Et ça doit nous interpeller, nous tous, Mouhamed, maanaam yow école bi nga jaar, man école bi ma jaar, ak Léopold et Sénégalais yëpp jël ci lii, parce que c'est un exemple à suivre quand même. École yi nga xam ne jaar nañ fa, te parfois ñu jël lépp teg ko ci état, jàpp ne moom moo war a taxaw, wala jël lépp teg ko ci collectivité territoriale yi, jàpp ne ñoom ñoo war a taxawal école yi. Pourquoi pas les anciens élèves d'une école ñu dajal li ñu am, mu jëm ci bale, mu jëm ci li nga xam ne moom mooy omo, mu jëm ci li nga xam ne moom mooy àndandoo mobiliser pour seetal école bi, yokk li nga xam ne mooy moyens yi, da table banc yi, fexe ba école bi am toilette, fexe ba école bi am toit su fekkee amu ko. Si peut-être ñu bari bu ñu defoon loolu, am na ay jafe-jafe yoo xamante ne ndongo yi ñu ngi koy jànkonte, surtout les écoles primaires, dina nekk un mauvais souvenir, boole ci ak li nga xam ne mooy jàppale état, nga xam ne également moom moo ci war a jiitu.
Mi ngoog ci jamono jooju, Fatou, ca Kolda moom def nañu taxaw seetlu gi ginnaaw 5 fan a ngi nii ba ñu amee ubbiteeg l'école gi ba léegi. Seetlu gi nag mooy bu inspection d'académie bi. Lanu gis mooy lu toll ci 729 ci ay enseignants ñàkk nañu ko jamono ji, muy lu ñu enregistré ci déficit bi nga xam ne ñu ngi koy dund jamono ji. Rax ci dolli, bu yemoon foofee sax mu neex, waaye lu toll ci 500 ci ay abri provisoire la ñu wàññi. Kon Kolda am nañu jafe-jafe ci wàllu njàng beeg njàngale mi. Yooyu les chiffres nag yi ñëw na yokk ci xar mi karaw lu jëm ci ñàkkum table banc. Yooyu les chiffres ñu ngi ko daal di xayma ci ab CRD yu ñu doon amal ci rentrée boobule. Ki ko daloon bokk na ci njiituluk wala sax gouverneur u région boobule. Ñu teewlu ci Samba Diakhaté.
Tey dañu daje woon def lu ñu naan CRD boo xam ne dañu war a saytu ci jafe-jafe yi comme du ñàkk. Gis nañu ni table banc yi war nañu ko dolli. Ministère déjà def na ci nag jéego bu am solo daaw jéem ak daaw, mais doyul. Lu jëm ci wàllu personnel enseignant, li ñu soxla bari na certes, ndax toll na ci lépp 700, wante nag déjà ci ñun toujours comme ni ñu ko daan defee, am nañu ay pexe yoo xam ne bu ñu ko defee déjà dinañu mën a gën a rationaliser li ñu yor ci personnel. Parce que enseignants yi fii dañ leen di former, mais dañuy dem ci région, yenn région yi nga xam ne mooy leen di gën a xëy ne jigee, ay Louga, Thiès, Dakar. Bu ko defee loolu nag dafay nekk jafe-jafe. Tey manqué nañu 729 ci ay enseignants. Comme ni ñu koy defee rek, jox nañu ko ministère, te incha Allah am nañu yaakaar ne ay dinañ ci mën a am ay solution yu wóor.
Ca Kolda moom njàng ma dina tagga témbe. Déjà lu jëm ci déficit enseignant bi, xayma enseignant yi xayma nañ ko ci 729, toll ci 600 abris provisoires. Ñëw rax ci dolli ay table banc néew na lool ca classe ya. Loolee lépp itam bu nu ko dëxëñee, Kolda mënuñu jàpp ne bu ñu leen walluwul njàng mi dina tagga témbe.
Waaw Mohamed, amoon na ay temps yoo xam ne wax dëgg ak Yàlla dafa bëri woon ay abri provisoire, école yi tamit benn taxawul. Inspecteurs yi ñu fay.